Ci lii.
Waaw.
Ñu ne sur l'assistance aux personnes détenues et sur le transfert des personnes condamnées, signé le 17 décembre 2004 à Rabat au Maroc. Maanaam daal démb ci conseil des ministres, ñu ngi def ay jéego yoo xamante ne ñun ak Maroc dinañu dem benn ratification benn projet de loi boo xamante ne détenus yañ jàpp ca Maroc pour lu leen di assister, waaye ñoo xamante ne tamit condamné nañ leen ba pare, seen transfert pour ñu ñib si biir Sénégal. Loolu nag bañ ko waxee, ñu bëri seen xel da nga gis, je sais pas, mais ñëpp dañuy wax waxi Macky Sall. Est-ce que lii du Macky Sall la ñu bëgg a jëlee Macky Sall ak yooyu? Yow lan nga xalaat ci loolu noonu am diggante ñaari dëkk yi, Maroc ak Sénégal?
Waaw, loolu baax na, loolu baax na. De réew yu bari dañ koy def seen diggante réew yi. Wax dëgg yàlla, loolu def naa ne lu baax la. Xam nga Macky Sall it, li tax ñu tudd loolu rek, nit ñi seen xel dem ci Macky Sall. Dañ ko yéene.
Puusal tuuti sa téléphone bi.
Waaw, dañ ko yéene daal. Dañoo bëgg mu ñëw rek. Sénégalais yi ci seen bopp ñoo bëgg mu ñëw, ñu teeru ko, waaw.
Mais bii condamné la ñu wax, ku ñu condamné ñu mën koo indi.
Waaw, d'accord, loolu la rek. Dama ne Sénégalais yi ci seen bopp ñoom ñoo yàkkamti Macky Sall ñibbisi. Dañoo bëgg mu ñëw rek, moo tax ñu kii rek, ñu xalaat ne même balaa ñu koy condamné dafa war a ñibbisi rek. Bu ñibbisee, nit ñi dem teeru ko, jëli ko aéroport. Waaw, ñim rey seeni doom, xale yi dee, seeni waajur, ñun ñëpp ñu takk ay pancarte teeru ko, ñëw gunge ko, yóbbu ko ci procureur. Loolu kañ sénégalais yëpp ko bëgg. Loolu yéene buñ ko yoreel la rek. Parce que tey fi ñu toll nii, sëñ bi, xam nga coow li mooy man damay jàpp ne mu yéex mu gudd mu gàtt, Macky Sall yoon dina wuyu yoon. Waaw, parce que problème mu xaalis yii nii ñuy wax, yi nga xam ne day teeree ji ci moom daa bari. Waaw, bari na xaalis yoo xam ne buñ ko toppee du far ba wax ne bu kii ñu bari dinañ daanu. Xam nga loolu. Te ki ko daan may ak ki ko daan yombalal yëf yi, Macky Sall la. Donc yooyu bëree baree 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 bari moom côté xaalis yeeg suuf yeeg yooyu rek war na cee wuyu, moom war na cee wuyu. Waxuma la ak nag mbir mi dëgg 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 mooy bakkan yi tuuru. Kon moom mënul ñàkk a am digaale ak yoon. Xaw ma nag président yi lan lañ leen di aaree, waaye lii moom lu war a mën a nekk la. Dégg naa it am na kuréel boo xam ne ñu ngi dox fii ci réew mi pour ñu indi ko atte ko. Waaw.
Kon yow mbirum Macky Sall daal, yow pour yow yegg ci condamnation mënta jaas.
Non, yaakaar naa ko, yaakaar naa ko trop, yaakaar naa ko trop. Parce que tamit Macky Sall, pourquoi muy maye suuf si rek? Ah, 2 milliards, 2 milliards ci ñaata ci mètre carré nga koy may ay nit. Jël ay nangami mille ay mètre carré di ko may ay président, ay Alassane Ouattara, jarbaatu Alassane Ouattara, jàpp suuf si yëpp maye ko. Dégg nga? Ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi. Moom wax dëgg yàlla, yoon faw mu def liggéeyam ci moom. Waaw, dama xamul nag moom dafay ñibbisil boppam, parce que tamit léeg-léeg comme nit la kuy siisu, mën naa tëb rek ne man balaa ñu may kii, man maay demal sama bopp, dëggal boppam.
Gëm nga lool?
Gëm, waaw, bu ko defoon day baax.
Moom kaso neexul de.
Non, mais loolu mooy yoon, parce que gis nga sëriñ bi, dëkk bi fi nga amee teraanga yi nga am yëpp, milliards yi nga am yëpp, fii nga ko amee. Dégg nga, bul daw. Hosni Moubarak bi nga xam ne moo jiite woon Égypte, bi printemps arabe bi amee, dañ ko ubbil ay buntu pour mu daw. Mu ne leen mukk ci àddina. Comme li mu def daal ci réew mi la ko defee, buy dund fi lay dundee, fi lay dee, buy dee fi lay deewee. Lank ne du génn réew ma. Ñu jàpp ko, yóbbu ko, di ko àtteeg di dem ak yooyu ba yoon def li muy def ci moom. Après gannaaw gi mu mujj faatu. Man dama jàpp ne nguur gi, képp ku ci bokkoon, boo dawee génn réew mi doo gor. Nañu toog, ñoo toogoon ba muy neex, ñuy lekk di noos ay Mamour Diallo. Pourquoi muy daw? Ah, looy daw? Mbaye Niang lan lay daw? Doro Gueye lan lay daw? Ñooñu noos bu ñu noosul ci réew mi am na lan moo tax ñuy daw? Macky Sall moo war a joxe bon exemple, ñëwal boppam. Bu mu toog sax ñu naan ay Maroc da koy delloo si, loolu gàcce la. Na ñëwal boppam, affronter, dem yóbbu ay kiyam, argument am.
Ne waaw, yoon def
Parce que jamono yee tamit dégg nañ ne am na benn pôle d'avocat boo xamante ne waajal na ko pour moom peut-être ak ñoñam yi nga xamante ne yoon dina leen topp pour lu leen di défendre rek yooyu noonu.
Waaw, baax na, loolu baax na.
Laataa ñuy ñëw sax ci mbirum jëli beeg yooyu.
Waaw, looloo gën. Comme muy wut pôle d'avocat moom, xëy na dana ñëw. Waaye daal, waaye li fi xew ci réew mi moom, munoo jàpp Samba ak Demba bàyyi Macky Sall. Surtout bakkan yi tuuru. Waaw, man nag su ma sañoon day ñëw balaa ko yoon, balaa ñu koy jël di ñu ko jox, mu ñëw, Sénégalais yi teeru ko, mu dem këram toog. Waaw, ku nekk ak na nga koy teeroo.
Laataa ñu koy jébbal procureur.
Waaw, moom ñu dem, waaw.
Nga ne laataa ñu koy jébbal procureur.
Waaw, buñ ko gungee, ñim rey seeni doom, rey seeni mbokk, astaghfirullah, ñi ay seeni doom ak seeni njaboot dee ci nguuram gi, ñu ànd ak moom gunge ko, yóbbu ko ci procureur. Waaw.
Ànd ak moom gunge ko yóbbu ko ci procureur. Imam, suba plénière bi nga xamante ne moom la ñu war a lever.
Waaw, yow doo naan café xanaa?
Non, man du ma naan café.
Tey nga dul naan café wala?
Non, du ma naan café. Man li Zos doon wax, du ma tux, du ma naan café.
Ah Vito, fan yaa ngi doon naan café fii de. Vito, ragalal Yàlla yow tamit nag. Ah, yow tamit nag Vito, ragalal Yàlla nag yow tamit nag Vito nag.
Zos.
Sëñ Vito, bàyyi li ngay def waaye yow tamit nag.
Zos moo ne woon Sadex, Sadex moo ne woon Zos. Zos moo ne woon Sadex du ma tus, du ma tux, du ma naan café.
Ah, am na sama benn xale de Kër Massar da doon tux, ma aaye ko tux, mu ne ma bàyyi na tux.
Waaw.
Buñ tasee ma ne ko waa saa yi noo def ak affaire, mu ne yoo léegi kañ alhamdulilah bàyyi naa tux bu yàgg bu yàgg bu yàgg. Dégg nga, ma toog ab diir, benn guddi daal ñuy kere ma daje ak moom ci mbedd mi, muy ñëw ñu jàkkaarloo, muy muqi rek, mu kii mu ne woy woy yàqu naa, yàqu naa, yàqu naa, waay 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 yàqu naa, waay yàqu naa. Ma ne yow yaa bon, yaa ñàkk jom.
Ndeke bàyyeegul.
Ndeke bàyyeegul. Waaye yow mi dal xaw ma kañ nga bàyyi naan café, xamaguma ko, il faut nga wax ma ko. Yow yaa ñemee Taxawu Sénégal yi di la gis say plateau ngay naan café, tey nga taxaw naan du ma naan café, du ma. Ay Vito, Vito, ragalal Yàlla.
Pourtant Imaam, xam nga man damay naan café.
Ah, baax na.
Non, non, non.
Ah, baax na.
Mais café gi may naan man du café.
Vito, ragalal Yàlla, bàyyi li ngay def.
Ah, da ngaa bëgg ma wax sénégalais yow li ngay naan sa café nu muy mel.
Waaw, non, man ku ma xam-xam ne naan katu café la.
Ayca, ñu ngi nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan, Soda Marème Sey, Fama Gueye ak yéen ñëpp ñi nga xamante ne da ngeen di joxante rendez-vous dimanche yi pour li nga xamante ne moom mooy dars yi nga xamante ne dañu koy jël ci daara ji. Te imam Dramé di ko joxe fii ci biir 313 digital. Imam Farba Ngom, suba mën na noo lever immunité parlementaire am.
Waaw.
Ban jàngat nga ci am, fi mu tàmbalee, fi mu yegsi ak fi mu nar a jëm?
Wallahi Vito, Yàlla ku mat a gëm la. Àddina daal lu doy waar la. Xam nga dañ ne ëllëg du añ du reer, waaye mat naa sédd. Waaye loolu moom man maa ngi ko gën a gëmee seede Yàlla, maa ngi gën a gëmee loolu ci mbirum Ousmane Sonko. Yéen mbiru Sonko jaaxalu leen. Xoolal ñii, kii nii Farba mii, yaa ngi fàtte ba ñuy dindi malaanum kiiraayu Sonko, mu mel ni benn sëb si cin. Tey xoolal bul bi ni mu tourné. Allahu akbar. Tey njabootu Sonko ga nekk ca assemblée ba ñooy dindi mbalaanu kiiraayam. Gis nga àddina ni mu tourné. Mbiru Sonko moom, ku ci gëmeewul Yàlla, sa ngëm yokkeewu ci, yow dootoo gëm Yàlla. Yàlla da koo fayu la, fayu la, fayu la, fayu la. Man moom laay wax ne mooy borom natt yu rëy yi, waaye mooy borom victoire yu rëy yi. Maanaam natt yi ñu ko natt dafa bari, mais victoire yi ko Yàlla jox da cee bokk. Yii ci la bokk. Xoolal ñi ko doon sosal, fan lañ mujj tey. Xoolal ñi ko créer problème ci àddina, fan lañ mujj tey. Ñële daw nañ génn réew ya, ñële tey yilif na leen. Dégg nga, yéeme na. Yàlla daal ku mat a gëm la. Jaay doole baaxul. Jaay doole baaxul. Bu la Yàlla dénkee doole, danga ciy jaamu Yàlla, mais bul ci jaay doole. Doole bu la ko Yàlla dénkee, danga ciy jaamu Yàlla, mais bu ci jaay doole.
Waaw, defe naa nag ñoom bind boobu mokkal nañ ko, bind boobu mokkal nañ ko. Tey képp ku jëloon Sonko jaay ko doole, tooñ ko, tey Yàlla def na bu doon nit koy fay wante tey mu jaay la doole. Waaye nit ku maandu la, nit ku ragal Yàlla la, nit ku bëri yërmande la. Yow Sonko def nga ne bu doon fay wante El Hadj Diouf dina nekk fii tey di wax. Dama lay laaj rek. Sonko bu fekkoon day jàpp loo ko def mu fayu. El Hadj Diouf ñaata plainte la ko Sonko dóor? Plainte yooyu ma nga fa tëdd ba léegi di. El Hadj Diouf mii nii plainte yi ko Sonko dóor yëpp ngi fi. Waaw, yoo xam ne ay wax yu bon la jël teg ko ci daram, waaye gis nga tudd faalewu ko sax. Kon mbir yooyu nañu bàyyi xel suñu ëllëg. Loolu moom la ñuy njëkk a jàng ci affaire bi. Beneen bi mooy nguuru Yàlla rek a dul jeex, nguuru Yàlla rek a dul jeex. Farba Ngom boroom doole la woon, boroom alal la woon, boroom sañ-sañ la woon ci nguur gi, mais tey lépp ñàkk na ko. Suba dinañ dindi mbalaayu kiiraayu nu mu tuddati, mbalaayu kiiraayam, mu mën a dem wuy ji, na dem wuy ji yoon. Assemblée bi aussi maa ngi leen di saluer bu baax ci dal gi ñu àndal, nga xam ne përëx përëxee wuñ ko, taf tafee wuñ ko, comme ñoom ba ñuy dindi mbalaanu kiiraayu Sonko ga. Yaa ngi koy fàttaliku. Dañ ko
2 jours la ñu defoon dindi malaanu kiiraayu Ousmane Sonko.
Waaw, muy noonu.
Bii léegi mu def peut-être 3 semaines.
Waaw, lépp respecté normes yi. Loolu mooy maandute, loolu mooy dëgg. Bu ko defee nag mu dem lay li nga xam ne war na koo lay daal. Donc maa ngi koy rafetlu bu baax. Maa ngi koy rafetlu bu baax.
Mais 125 milliards, démb déglu nañu benn audio boo xamante ne Farba Ngom a ciy wax mbirum, defe nañ ne Farba ciy wax mbirum 7 milliards ak mbir yooyu noonu. Mais imam, ñi milliards dim leen yombee woon, wala nit koo xamante ne dëkk boo xamante ne nit ñi amuñu lu nu pour nga jënd sandwich bu 1000 francs problème la, ñuy wax naan diw naan milliards ak 125 milliards ak loolu moom càgganteeg ñi ñu jiitale woon wala bëgg yàq gi ñu yàq wala ñàkk leen a mënal dara.
Gis nga Vito, jaaykatu dorog, sàcckatu milliard ak reykatu nit, man benn àtte laa leen jox. Foo déggee ne nit sàcc na milliard ci askan, xamal ne rey na nit, bu ko yëgee bu ko yëgul. Yow milliards yi ñuy tudd fan yi naan jàllale nañ ko ci compte yooyu noonu, boo ci jëloon 10 milliards yóbbu ko ci école yi nekk ci dëkk kaw yi, dootoo gis benn école lu gattax dootu fi am. 10 milliards kese. Demal ba léegi dëkk kaw yi, ay école yu ñax, xale yiy jàngee ci ñax, bu ñuy jàngee école jaan jaan day génn ci classe bi. Gattax, dégg nga, ci la école yi nekk ba léegi. 10 milliards rek mënoon na régler loolu. Xoolal lim xañ réew mi. Ba léegi am na ñu ñoo xam ne ci seen ruum ya ñu dëkk fa la ñuy wasinee. Waaw, mais loolu c'est compliqué. Loolu ay waxuma te loolu lenn la ci li feeñ. Man kañ li ma jaaxal ba jaaxal ma mooy ñi nga xam ne bi ñu yëgee ne loolu am na, ñu continuer di défendre Farba, te ñu ne ay politiciens lañu. Maanaam waxuñ sax ñoom waxi càcc gi. Maanaam xaalis bu lëndëm gi waxatuñ ko, mais Farba la ñuy défendre. Mais nit loo ànd ak moom, Vito, buñ ne la moo sàcc milliard ci askan, kooku di ko défendre sax gàcce la. Waaw, buñ ne la dugal na fii xaalis bu lewul bu jaarul yoon, kooku waratuloo toog ak moom. Waaye Sénégal ni ñuy defee politique baaxul. Su ma bokkee yow camp, loo def ma ànd ceeg yow. Su ma bokkul ak yow camp, loo mën a def lu mu baax baax rafetul. Loolu pour lan la? Ay milliards yi milliards yi milliards ñu mais milliards yi dafa ëpp. Daf may gën a gëmloo rek li ma daan wax, mooy sénégalais bu pauvre amut. Sénégalais bu ñu xañ àqam moo fi am. Wallahi 1960 ba léegi li fi politicien sàcc ci alal, bu ñu ko delloo woon ci sénégalais yi, sénégalais bu ne at mu jot di nga génne azaka. Réew mu tuuti mi, Vito. Réew mu tuuti mi, réew mi 18 millions. 18 millions, est-ce que xam nga boo demee Turquie, Istanbul kese moo ëpp Sénégal. Boo demee Égypte, Caire kese moo ëpp Sénégal. Dégg nga? Dëkk yi mag yi yëpp yii yëpp boo fi dem, seen benn ville kese moo ëpp Sénégal.
Dëkk su tuuti fees dell ak koom-koom, fees dell ak or, fees dell ak gaz, fees dell ak pétrole. Ba léegi ñuy continuer di am sénégalais bu pauvre, ñu naan sénégalais bi su añee du reer wala bu reeree du ndékki. Loolu gàcce mënu koo wees. Sénégalais yi nañu def ci seen bopp ne sénégalais bu ñàkk amul, bu ñu joxul ak xam moo fi nekk. Léegi yow ay milliards loo koy doyee? Kan moo mën a lekk milliard? Waxuma nag nga koy am ci anam boo xam ne lewul, da ngay jël di dajale di dajale di dajale di dajale rek ay néegu xaalis. Loolu nit non Sénégal ni mel dafa ëpp. Man bi ma déggee néegu xaalis dama foogoon dañ doon fo. Dama foogoon dañ doon fo, ndeke dëgg la, néegu xaalis. Donc.
Sàcc nañ ci kër jàmbur fii 850 millions.
Waaw, te kaka sàcc lu mu wax?
Sàcc nañu kër Farba 850 millions.
Kaka sàcc lu mu wax du lam àttan la jël. Sàcc bi.
Mu ne lépp mënoon a yóbbu la jël.
Waaw, kon la fa des nu mu toll? Te ne moom ci moom mi def loolu boobu 60 000 lañ koy fay par weer.
Xawla wala xawla.
Par weer wu dee. Laa ilaha illallah. Moo tax Farba moom bu rëccee ci lii ma xam ne moo fi mën. Waaye nag dégg naa dafa ay ci mystique. Dégg naa moom nit ñi dañ koo ragal ci mystique moom mystique am dafa kii.
Waaw, mais bi imam mbirum mystique yooyu noonu fan la war a toll nit ñi?
Ci naka?
Ci fan nit ñi dañ ko war a ragal wala dañoo war a gëm ne yàlla rek a fi ne wala dañoo war a waajal Parce que Sénégal même booy feeñ télé sax dañ naan wóor a sóoraaleel sa bopp, del càggatu, del kii.
Waaw, mais xam nga. Waaw, mais xam nga mystique moom dafa am, njabar dafa am te day jàpp. Loolu du lu ñuy werante. Te boo xoolee ci réew mi ni mu doxee, am nga signe yoo xam ne boo ko gisee yow doo mën a weddi ne lii ak njabar da cee rax. Te ñoom dañu ñeme woon sëriñ. Waaw, xam nga du Farba kese, même jabaru njiitu réew mi dégg naa ku ñeme woon sëriñ la moom. Ku bëggoon affaire tur yàlla genre yooyu noonu, bagage yooyu da ko bëggoon. Waaw, de toute façon njabar moom alquran dafa wax ne wala yuflihu saaxiru xaysu ata. Njabarkat du texe. Dalay jaay nag, da ngay def muy baax, di def muy jàpp, mais xëy bés li nga defoon yëpp màbbu ci sa kaw. Waaw, defe naa ne tey ñoom bu ñu amoon doole dëgg-dëgg wala seen njabar ak seen xërfa fuufa jàpp, kon Macky Sall du fi jógee. Waaw. Man fi ma gëmee ne yàlla mooy aar jaamam, dama ko mës a gëm. Waaye ci Ousmane Sonko laa ko gën a gëmee. Sa waay moo taxaw fii, benn sénégalais du la wax ne maa ko jox mu takk, wala maa ko jox mu naan, wala maa ko jox mu diw. Gëm yàlla, doyloo ko, yaakaar ko. Sëriñ bu dul sëriñu jinne, njabarkat bu dul bu jinne, indi nañ ko. Ñii di ko faagaagal pour mu dee, ñii di ko feebarloo, lu ne def nañ ko. Waaye yàlla aaral ko boppam, yàlla téyel ko boppam. Loolu mooy gis nga tawxiid, gëm yàlla, wóolu ko. Sonko dafa jàngale loolu.
Mais la moo tax moom njabar jàpp ko moom?
Yàllaa ko aar, yàllaa ko aar, yàllaa ko aar. Kaaraange yàlla, damaa gëm yàlla, wóolu ko, déggoo ba mu koy wax. Doyloo ko, bàyyee ko sama bopp. Lu mu def noonu la. Bu dogal bi neexee ma ne alhamdulilah, bu dee leneen it alhamdulilah. Yow déggoo Sonko wax loolu.
Dégg naa ko.
Li muy de li wax jee yomb rek, mais loolu mooy feuille de route am. Loolu la gëm. Sénégalais bu nekk nag, boo wéeree sa bopp ci yàlla, gëm yàlla, kenn du mën ci yow dara. Mais soo gëmee ne njabarkat yi ñoo lay aar, ñoo lay protéger, yàlla da lay seetaan, bàyyi la ak ñooñu ñu faagaagal la. Waaw, Sonko bu fekkoon ne liggéey da koy jàpp, kon faat nañ ko bu yàgg. Waaye am na ñoo xam ne ca fañ doon defee lañ doon def, la leen fa dal duñ ko nettali ba ilaa yawmi diini. Waaw, ndeysaan, dafa am benn sëriñ bu faatu. Sëriñ bi faatu, am ku ma ciy waxal, mu ne ma kii de boo moytuwul Sonko ko rey. Ma ne ko ah? Mu ne ma waaw, parce que bi mu jëlee xaalis ba, biñ ko gaa yi ñëwee ñi contrôle Sonko ñëw jox ko xaalis, après daal ci la mujj, ci bi mu nekkee ci bagage yi, après ci daa mujj faatu. Comprendre nga?
Loolu xoolal, gis nga Sonko, wallahi Yàlla aar na ko, Yàlla aar na ko. Bari na ñoo xam ne lii ma lay wax, ñu bari xam nañ, am na yoo xam ne du waxu télé, du waxu kii, mais xam nañ ñoo xam ne dañ lañ ko doon def daa këpp ci seen kaw. Waaw.
Te ñu jóg ne dañu koy jéem a lor.
Waaw. Waaw, daf mujj këpp ci seen kaw. Mais sëriñ bi, yow koo xam ne yaa ngi jàng alquran, yaa ngi wéetal Yàlla, yaa ngi naafila guddi. Sonko alquran moo sax ci xol bi. Boo ko gisee xam ne kii nit ku sell la, du sàcc, dégg nga, du tooñ, lu lew lay dundee. Mais kooku loo koy def, foo koy jaar? Kooku doo ko mënal dara. Yàllaa koy aar, Yàllaa koy aar. Lii ma la wax ni ñi xam xam nañu ko de, ñi xam xam nañu ko. Waaw, fii nag dëkk la boo xam ne mystique bi dafay bari, dëkk la boo xam ne daanaka dafa bëri, comme ni ñuy waxee ay miin. Miinu mystique moo fees dell ci dëkk bi. Loolu moom réalité la quoi. Ku Yàlla aar nag di nga aaru. Ku Yàlla aar di nga aaru. Moo tax nañuy jàng rek falaxeeg naasi rek sax ci. Falaxeeg naasi rek.
Falaxeeg naa si.
Waaw.
Di ko
suba ngoon, guddeeg bëccëg. Sax ci rek.
Ayca imaam, sëñ Habib Sy Dabakh dalaloon na gaañ. Li mu wax Birame Souleye Diop, yërëm leen askan wi. Seeni vitre tenteek yooyu noonu dellusi.